Ñaari oto yi nga xamante ne nii ñoom ñoo doon dàqante ci autoroute bi ba mujj nag laale, ñi nga xamante ne nii tegoon nañ ci leen ci loxo nag, teg nañ leen ay daan. Kenn ki nag di Ñanco Sané, moom 3 ati kaso yoo xam ne lépp lay tëdd ba noppi nag fay alamandu 1 million lañ ko daan. Keneen ki moom moomu nag di Ñanco Sané, permis dañ ko annulé te duñ ko joxaat fii ak 5 at yoo xamante ne nii du mën a dawalaat, du mën a yor permis. Keneen ki di Mbacke Diouf, moom dañ ko daan nag lu toll ci 6 weer yoo xamante ne ni moom itam lépp lay tëdd, te diirub li muy tëdd nag permis moom itam dootut valable. Cérémonie officielle remise cahier de doléances tey jii ci ngoon la woon ca palais de la République. Bassirou Diomaye Faye, njiitu réew mi, fa la xam leen ni nag dialogue bi mu woote le 28 mai nekkut dialogue boo xamante ne nii da ciy woo politiciens yi rek, ndax nee na ñoom képp moomuñu réew mi, ñëpp ko war a bokk, ku ne ñëw wax sa xalaat ci changement yi ñu bëgg, la nga ca bëgg ñu dugal ko ci. Ñu déglu ko moom président de la République.
Lépp loo xamante ne dafay andi stabilité politique, buñ ko dee waxtaanee, bu leen bàyyi mukk mu doon yëfu politiciens yi, parce que réew mi moomuñu ko. Kon ñu ngi leen ci woo ngeen ñëw. Terme de référence yi seddoo nañ ko ci nu mu gën a yaatoo. Li ñu bëgg système politique Sénégal nekk, citoyen yi ñoo koy wax ci dialogue bii di ñëw. Luñ ci jëmal jubóot ci dañ ko doxal. Ku ci wàccoogu yoon di nga mën a doxal lépp liy sa activité politique ci li yoon cadré. Ku ci wàcc yoon, ñu ne la fexeel ba dëppoogu yoon. Waaye loolu li ciy nekk ak li ciy tukkee ci waxtaan tamit lañ ko gëm. Te waxtaan bi waxtaanuñu ko parce que dañu am jafe-jafe, waxtaanewuñu ko parce que réew mi dafa toll ci guute, ñëpp ne nañu waxtaan ngir jàmm am. Jàmm ngi fi, waaye dañ koy waxtaanee pour ay bañ a am ëllëg. Loolu mooy suñu gëm-gëm, mooy ci waxtaan ci bi jàmm amee ngir fagaru ay bañ a am. Kon ñu ngi leen ci woo, ji woo ñëpp ñi nga xamante ne ay Sénégalais yu fi ñu mënte nekk.
Ñu daal di wax ci ndaje moomu nga xamante ne ni tey jii nag ci la jot ñaxtuy centrale syndicale yi, dalal na seen xel bu baax a baax, rafetlu itam nag ni ñu signé pacte de stabilité bi. Mu daal di sàkku ci premier ministre bi ak ministre du travail ñu jox ko plan boo xamante ne nii nag li ñu wax ci la ñuy mën a sàmmonte ak moom. Ñu teewlu ci Omar Mbow.
Cahier de doléances yi nga xam ni dinañ ko jëbbal njiit réew mi.
Une pluie de doléances au palais présidentiel. Tour à tour, les représentants des centrales syndicales listent les problèmes qui gangrènent les différents secteurs. Pour Elimane Diouf, secrétaire général du syndicat autonome du Sénégal, les conclusions assorties de cette rencontre doivent être suivies et sérieusement traitées.
Ñu war cee dellu si waat ci wolof bi, déglu léegi Abdourahmane Diallo ci 24 centrale syndicale yi nga xamante ne nii nag ñoom ak ñeenti organisation patronale signé nañ pacte national de stabilité bi. Signé gi nag newoon nañ buñ signé itam ku ci bëgg a yëngu da ngay yëngu, du la tee dem grève. Ñoom ñooñu nag ñu bëgg lépp loo xamante ne ni gouvernement bi wax na foofee ni dina ko def, ñu daal di koy sàmmonteeg moom. Loolee nag ma nga amee woon ca primature, premier ministre moo ko jiite woon, Ousmane Sonko. Abdourahmane Diallo.
23 page la pacte national stabilité sociale bi daal di am. 24 centrale syndicale ak ñeenti organisation patronale ñoo ko xaatim. Moo di Giro moo wax ci tuuru liggéeykatu Sénégal yi.
Signer un pacte est une chose, mais
Signer ab pacte yomb na, waaye respecté ko loolu moom mooy lu gën a jafe. Li ni mel a tax ñu jàpp ni li ñu jot a xaatim ni dinañu fexe ba pàcc yépp ñu daal koy respecté, ndax réew mi ñun ñoo ko bokk, bu doxee ñun ñëpp lay amal njariñ.
D'entre nous pour maintenir cette stabilité.
Patronat bi moom, li nga xam ne looloo ko soxal, ci 8 poñ la ko tënk. Bay di añ moo yor kàddu secteur privé national bi.
Au paiement de la dette intérieure.
Bu ci njëkk mooy dette intérieure bi, bëgg nañ ñu fay ko. Ñaareel bi mooy fexe ba waxtaan diggante secteur privé bi ak nguur gi mu gën a ratax. Beneen bi mooy tamit ñu boole ñu ci comité scientifique bi nga xam ne dafa jëm ci wàllum pétrole ak gaz bi. Beneen bi mooy ñu fexe tamit ñu élargir li nga xam ne moom mooy assiette fiscale bi. Beneen bi mooy ñu yombalal ñu ay mbir yu bari ba nga xam ni ñun suñu liggéey dinañ ko mën a def ba lépp li nga xam ne dafa jëm ci wàllum koom ñu bokk ci ñi nga xam ne dañ ciy dugal seeni loxo. Wàllum liggéey bi tamit ñu fexe ba nga xam ne dinañu mën a jox nit ñi ñu liggéey ci anam bu gën.
Premier ministre, l'instauration d'une concertation public-privée de haut niveau.
Abbas Fall ak Olivier Boucal ñoom ñoo daal di xaatim ci tuuru nguuru Sénégal. Premier ministre Ousmane Sonko jël.
Engagement ni dina respecter pacte bi, woote tamit responsabilité balaa muy sonj pàcc yépp ci waxtaan.
Kenn ku nekk pour li nga nekk ñoŋe soxla nga ñu ca des. Kon loolu bu amee faw rek concertation am, il faut consultation am, il faut waxtaan di am, ñuy renouveler à tout moment nag suñu bokk gis-gis ci li ñu war a def ci réew mi. Loolu wax naa ko keroog, du politique.
Mbébétu pacte national de stabilité sociale bi nag mu ngi tënku ci fexe ba dal am ci fànn yépp, am koom bu wér, jëmmal liggéey yi ba kenn ku nekk mën ci gis boppam.
Abdourahmane Diallo, bi ñu noppee ci signature bi nag la Omar Mbow daal di la ñu jàll kon ca présidence de la République, la ñu fa wax ak leneen président de la République tontu ak Omar Mbow.
Cahier de doléances yi nga xam ni dinañ ko jëbbal njiit réew mi.
Taw ñaxtu moo amoon fale ca palais présidentiel. Tour à tour ñi nga xamante ni ñoom ñoo teewal centrale syndicale yi di kon lim jafe-jafe yi nga xamante ni moom lay différents secteurs yi di jànkonteel. Bi ñu sukkandikoo ci Elimane Diouf, nekk secrétaire général syndicat autonome du Sénégal di CSA, waxtaan yi nga xamante ni génn na ci bile ndaje nag dañ ko war a topp te it saytu ko bu baax a baax.
C'est pour cette raison fondamentale.
Moo tax ñun waa CSA ñu jàpp ne bile pacte dafa war a ànd ak benn téere bi nga xamante ni da koy toppandi, xool, saytu jafe-jafe yi nga xamante ni moom lañ fi lim tey, ñu mun ko saafara. Jàpp naa ne daal document bi lu am solo la ci mbir mi. Donc njiitu réew mi, maa lay ñaan bu baax a baax ñu jëmmal ko, ñu xool ni ñu koy defee, mbir mi mun a baax, mu jëm kanam tamit.
Les structures de pilotage.
Ci bi ñu paree nag ci la ñu jëbbal kon doléance yi ki nga xamante ni moom mooy njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ne dina xaar tànk tubéyam ba rek bépp doléance buñ fi wax rek ñu teg ko te it jaarale ko ci anam bi gën.
Wax naa nag premier ministre sànq ak ministre du travail ñu liggéey ci document de planification buy tax ñu mën a topp engagement yi ci biñ koy jëmal. Ci jamono bu jot nag ñu mën ko réévaluer. Luñ fuñ ci toll ñu mën leen wax ne fii lañ ci toll, buñ ci amee jafe-jafe ngeen xam ko, luñ ci jëmal tamit ñu àndandoo ñun ñëpp teg ci suñu baaram te gën a waxtaan ngir avancer.
Ndaje diggante njiitu réew mi ak syndicaliste yi jeex ci ab photo de famille, ñëpp nag joxante rendez-vous 1er mai atum 2026.
Premier ministre moom ca primature la weddee ni li ñu dàq ci seen gouvernement bi bi ñu ñëwee ak léegi matul 30,000 ci fonction publique ak parapublique. Mu jàpp itam ni nag fii léppay leer te lépp dafa war a leer. Mu daal di wax ni nag mi ngi woo ministre yi nekk ci gouvernement bi nag, kenn ku ci nekk nga fexe ba neex a jot ba mën a faj soxlay askan wi, ndax looloo tax ñu teg leen koy. Ñu déglu kook Abdourahmane Diallo.
Ci présidence Bassirou Diomaye Faye ak sama gouverneur, defe naa teg nañu ay jéego yu woon Sénégalais yi liñ doon wax démb ci suñu discours. Moom bu soobee Yàlla la ñu fas yéene appliquer de manière parfaite et intégrale. Luñ ci góobee rek gar ko. Dans 4 ans dinañ dem élection. Bu Sénégalais yi jàppee ni kontaanuñu, am nañu possibilité choisir leneen. Bu ñu jàppee ni baax na, am nañu sañ-sañu continuer projet bi. Mais li nga xam ne mooy suñu conviction dinañ ko dox, mooy réew kenn du ko yor ci tappale ak caaxaan. Démb ci conseil des ministres fàttali naa ci sama communication ne les ministres seeni bureau na ngeen koy ubbi autant que possible, da ngeen di déglu nit ñi, da ngeen di répondre seeni correspondance, parce que communication mooy régler lépp. Léeg-léeg malentendu yëpp ñàkk communication moo ko andi. Nous sommes dans une ère de communication et de désinformation surtout. Dégg ngeen fii ñu ne ay licencié nañu 30 000 personnes, waaye bi ñu toogee waxtaan ak yéen xam ngeen ni demeewul noonu.
Ñooñee ñu licencié nag nuñ mën a toll rek mett na leen ba tey ji nag tax ñu daal di yàq xew kii di ministre bi, ministre Abbas Fall, ministre du travail. Ñi ngi sàkku nag ñi yeewi ko sax génn ko gouvernement bi. Ñoom ñi nga xam ne ñoo tudd RTS, regroupement des travailleurs yi nga xamante ne nii nag ñoom dañ leen licencié. Tey ba ñuy dem ca ndaje ma nag ay kubéeri cin la ñu yóbbaale woon, fénqe nañ ko fa nag ba ministre bi dégg ko ba noppi ñu yóbbaale keesu néew, ndax jàpp nañ ni li fi ne ni lim leen def daanaka faat na leen. Serigne Saliou Seck.
Bisub benn fan ci weeru mai bi atum 2025, Abbas Fall du ko gaaw a fàtte. Ministre du travail bi, liggéeykat yu bari dañ ko yuuxu, defal ko concert casserole, génneel ko sax keesug néew. Mu mer lool daal di tontu.
Je veux que vous empruntiez une voie syndicale. Ngeen des ay syndicalistes. Bu boobaa ñu wax ak yéen. Bu dee nag ay bukki di sàngoo deru bëy la, bu boobaa tamit ah mu demee noonu. Donc.
Kuréel gi duppee seen bopp RTS, di Rassemblement des travailleurs du Sénégal, ëmb liggéeykat yu ñu dàqe fañ doon liggéeyee, ne Abbas Fall sax dafa war a tekki ndombal tànkam.
Fête du travail bi war a nekk fête, dafa war a nekk deuil pour les travailleurs, ndax koo dàq xañ nga ko dignité, xañ nga ko lu bëree bëri ci dund. Donc tey moo tax ñu ñëw wane suñu mécontentement noonu di ko wan Abass Fall, doon xaar ci moom nag mu tontu ñu tontu boo xamante ne day indi waxtaan wala ubbeeku ci li nga xam ne situation bi am na. Nekk ñu toog muy toog nekkoon ci fictif, ay nit la ñu doon liggéey, am CDI, ñi am ay CDD, ñi am ay contrat yu leer ci ay structure. Donc ñu doon xaar ci moom mooy négociation wala waxtaan. Yow boo ñu defee ay nit, pour man lu ñu doon xaar ci yow mooy boo ñëwee nga toll leen solution, mais pas dàggasante. Vraiment, c'est un ministre qu'on doit démettre de ses fonctions, parce que ministre boo xam ne war dina régler problème travail, parce que kuy dàggasante régler problème travailleur yi.
Liggéeykat yi ne ubbeeku nan ngir waxtaan, waaye nag faw ñu delloo leen ci seen barabu liggéeyukaay.
Kaolack, ñu bëri ci liggéeykat yi nag ni bëri na lool ay jafe-jafe yu loxasu ci seen wàllu liggéey, ba tax nag mu jur sax jaaxle. Centrale syndicale yi ci mel ni CNTS nag ak ay agents municipaux ñoom daje woon doon jox cahier de doléances yi gouverneur yi, ni ñu koy defee ci région yi itam. Ñu bëgg nag loole saafara soo xam ni su gaaw lay doon. Fatou Mbow.
Seenum njàqare di wëy te ñoom ñi ñu ngi sóobu nekk ci ay secteur yu wute. Ndongo Cissé ak Awa Thiam nag di xamle seenum jafe-jafe ci seen wàllum activité.
Naaj bi yàgg na tàng ci seen kaw, àddiwuñu benn yoon. Yàgg nañ fi di 2018 ba léegi ñu ngi fi, ba léegi amuñu embauchement.
Sonn nañ, dee nañ, tàyyi nañ. Ñun mënuñu am contrat ndax GIE boobu lañ bëgg mu dëgg jóg suñu digganteeg Salin.
Juróomi centrale syndicale bokk ci CSI di sàkku ba tey ñu daal di saafara lii di licenciement abusif yi, blocage ci secteur d'activité yi ak yeneen i revendication. Bu sukkandikoo ci kàddu Gagne Siré Lo, di secrétaire général union régionale bu CNTS, mi nga xamante ne mu ngi doon jébbal cahier de doléance bi gouverneur bu Kaolack.
Waaw, jox nañu gouverneur suñu cahier de doléance, parce que xam ngeen ne que ne jamono ji ñu toll nii, secteur liggéeyukaay yu bëri am na ay jafe-jafe. Ñi liggéeyee Flexo am nañu ay jafe-jafe parce que ñu ngi am ay licenciement abusif. Secteur gardiennage bi am na jafe-jafe, secteur boulangerie am na jafe.
Mamadou Abid Camara nag nekk adjoint au gouverneur di xamle ne yooyu les doléances war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax, tax ba muy xamle ne nañ ci amal ab saytu, waaye it ngir luñ ci mën ñu daal di koy def.
Di leen jox engagement ne cahier boobu noonu dinañ ci am njàngat bu am solo bu nga xamante ne si dañ koy def ak ñoom, ànd ceeg ñoom administration bi bañ koo def ñu mu waree.
Bu mooy mbir mu ni mel nag, municipalité bu Kaolack nag di xamle ne dina nekk ci wetu agent municipaux yi ngir ñoŋal seen anam yu ñuy liggéeyee, tax ba secrétaire général bi di Mbaye Ngom di sàkku daal di amal liggéey bu war.
Nous nous engageons également à appliquer automatiquement tout décret allant dans ce sens afin d'améliorer vos conditions de vie et de travail.
Ku nekk ak li la yitteel. Bu ñu sukkandikoo ci suñu interlocuteur, ñoom ñi nag di sàkku ci autorité yi yees yi ñu daal di nag saafara seenum jafe-jafe ngir Sénégal bu ñoŋ. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Fatou Mbow. Mini maire dëkk ba nag di Serigne Mboup, moom nee na nag suuf si ni ci nit ñi di jote daal bëri na ci lool loo xamante ne ni jaadu wut, rawatina nag ci tefes gi nga xamante ne ni moo gën a jege géej gi, ba tax dinañu audité ku nekk li nga yor, nan nga def ba jot ci, ñu teewlu ko.
Waa, xam nga loolu dafa nekk compétence su état. Ay kayit, ah, je pense que Sénégal du Dakar. Président Ousmane kii, président Bassirou Diomaye Faye ak président Ousmane Sonko ñi ngi toppatoo Dakar, ñi ngi toppatoo Thiès, ñi ngi toppatoo Saint-Louis, mais bu ñu fàtte Kaolack, nañ ñëw Kaolack ñu xool. Man waxuma nañ nangu nit ñi seen terrain, lu fi waay am te na nga ko amee dafa tegu ci yoon, nañ la ko bàyyee. Waaye lu fi laay am te na nga ko tegu tegul ci yoon, nañ ko jël teg la ci yoon, ñu defar ko population ba ci man nii. Loolu rek laa ci mën a wax. Waaye fi ne nii dafa am prédateur yoo xam ne nii compétence su maire yi ëpp na ko. Maire lim am ci compétence mi ngi koy jéem pour jéem ko récupérer, waaye lu lépp autorité moo am compétence bu mag pour mën a régulariser suuf si, te ñu ngi koy def ci Dakar, waaye nañ ñëw def ko ci Kaolack. Loolu maa ngi leen ci woo. Voilà, man maay maire bu mën a wax ne nañ ñëw auditer foncier Kaolack, ndax man loolu laa bëgg ñu xool ko. Bu dee man dama ciy def lu jaadu, loolu keneen def, ñu teg ko ci yoon.
Serigne Mboup, maire Kaolack. Jaaykati Kolobaan yi nga xam ne dégg ngoon leen te jombul ci suba ñu ni woon nag dañ leen a yëkkatee foofa. Ñi leen yëkkati nag nee nañ ñoom ñoo lànk bañ a dem fa nga xam ne fa lañu leen yóbbu, bëgg a toogaanu nag buntu supermarché bi, te loolu nag du mën a sotti. Maire bi nag ni am na fu ñu leen waajal ba noppi ngir ñu bëgg leen faa yóbbu, waaye ñoom ñoo lànk. Abdoulaye Ndiaye, conseiller municipal, di conseiller municipalu ca mairie ba Colobane, ñu déglu ko ci jokkoom ak Serigne Saliou Seck.
Depuis daaw après tabax dañ defee déguerpissement, ñooñu dañu nekkoon ci biir centre commercial bi, ñu def déguerpissement bi. Après.
Premier ministre ñëw fa, li ci xew-xew. Yàlla nag dafa dogal ne biir centre commercial dafa am arrêté boo xam ne maire bi fi nekkoon, ñu di ko wax monsieur Ousmane Ndoye, da ko bindoon ne biir centre commercial bi kenn amul droit di fa lal, di def wanteer wala di jël ay mannequin di ko teg ci trottoir yeeg kii. Am ay plainte yoo xam ne commerçant yi nga xam ne ñoom ñooy voyager di dem ay Chine, Dubaï, di ñëw, daan ne situation boobu mënuñ continuer. Ñoom mënuñu dem ñëw louer ay magasin di fay taxe, am ay nit yoo xam ne dañuy ñëw, même marchandise yi ñuy indi ñu di ko indi ba pare di ko sotti si suuf di ko wanteer. Ñu woo xale yi pour waxtaan ak ñoom, ñu wan leen arrêté bi, ne leen ci biir centre commercial la, wanteer waru fee am, mais comme ci njaboot bi ngeen bokk, li ñu mën mooy en dehors centre commercial bi ñu utal leen fu ngeen nekk, ngeen di fa liggéey comme yéen ñëpp da ngeen di daan seen doole. À notre grande surprise, ñoom ñu ne ñu catégoriquement dem jël gaal yi moo leen gënal di dem ci biti. Ci biir centre bi la ñu nekk, te fi ñuy nekk foofu dañ ko organiser pour mu nekk parking, parce que dañu daggee centre commercial foofu parking la waroon doon. Ñu nekk di naxanteeg ñoom, yéeg waat, yéeg waat, ba vayu korite gi ñoom ñu jël engagement ne nañ leen may, comme ci koor gi lañ nekk ak situation dëkk bi, après koor gi ñoom dinañ jóge foofu, parce que bëriwuñu, benn dizaine de personnes la rek, famille lañ sax. Koor gi moom jeexee ba léegi ñu ñëwaat ne dañuy lal par la force. Agent wu mairie yi dem fa, police bu quatrième accompagné leen.
Ñu wax ci yeneen i commerçant di yu marché Mbudaay bu Njaareem. Ñoom nag seenu jaaxle li ko waral mooy dañu ne am na xaalis buy dugg te xamuñu fan lay jaar, mooy li ñuy fay maire bi, muy taxi ak patente yi. Ñuy ñaawlu bu baax a baax foofee nag lëndëm ga ñu fay nemmeeku ak ñàkk a cet ga ci marché ba nga xamante ne nii nag maire bi moom mooy war di laaj xaalis bi. Waroon nañ ci ànd ak Saliou Faye, waaye jàppandiwul, jombul beneen jotaayu xibaar. Tàggat yaram ndongo ka, maa ngi lay nuyuwaat.
Maa ngi lay fay bu baax, Macoumba Beye.
Ñuy tàmbaleeg.
Wàllu ko basket ak conférence Sahara bu aju ci basketball Africa League bi, équipe bu ASC Ville de Dakar moom nag daanaka yëf yi xawoon naa dem bay neex ci moom, waaye ñii di waa Cap Vert Kriol Star daal di wëlbati carte gi ci match boo xamante ni bëri woon na loolu suspense. Ñu teewlu ko ci compte rendu bi.
83 la ku nekk am bi quatrième quart-temps bi di jeex. Ñaari équipe yi kon dem ci prolongation yi. Public bu Dakar Arena daal di dooleel AS Ville de Dakar, waaye loolu doyul. Kriol Star daal di gagné match bi, ëppale ñetti poñ. Champion du Sénégal yi, seen défense moo doxul, soo sukkandikoo ci Samba Dali Fall.
Mën nañu wax ni match la boo xamante ni suñ faveur la nekkoon, parce que suñ gagné woon tey, mën naa wax ni danañ qualifié. Mu nekk match boo xamante ni match bu métti la, parce que nekkul ni lañ ko yaakaare woon. Def nañu war a def, on a fait beaucoup d'erreurs sur le plan offensif, plan défensif. Mën naa wax tey loolu moo ñu perte loo match bi. Incompréhension yu am des fois, ce sont des choses qui arrivent ak bruit terrain bi, tout ça. Su ko occupé la yuux na la defal benn choix, doo ko dégg wala dara. Xam naa peut-être loolu la, mais tey liñ def yëpp, coach bi liggéey na ko avant. Pour man amatuñ droit à l'erreur, parce que deux matchs décisifs moo ñu dese, il faut ñu gagner automatiquement pour se qualifier.
Ginnaaw ndam bi ñu amoon ci phase aller yi, Cap-Verdien yi daal di jàngat équipe Sénégal bi bu baax, su sukkandikoo ci Joël Baswa Ntambwe.
Je pense que c'était juste le scout.
Waaw, wàccaay gu mucc ayib la ñu amal, gu metti itam, ba noppi tamit am ay joueurs yu baax ñoo xam ni joxe nañ lépp ba ci seconde bu mujj bi. Lii moo ñu may ndam.
À la dernière minute, la victoire elle est venue de notre côté.
Ginnaaw ñeenti bëccëg, ñeenti équipe yi ku nekk am ñaari ndam ak ñaari défaite. Juróomeel bëccëg bi kon dina décisif. AS Ville de Dakar samedi dina daje ak champion en titre bi di Petro Luanda. Sénégalais yi sax ñoo leen daanoon ci phase aller bi. Youssouf Bodian ci Dakar Arena bu Diamniadio pour RFM.
Waaw góor, Youssouf Bodian. Ci alxamis ji laata ASC Ville de Dakar di football at di basket ak Kriol Star, jongante bi jiitu woon di Petro Luanda ak US Monastir, Petro Luanda moo gagné 78 à 68. Ñu wax ci beneenu ka discipline football ak CAN des moins de 20 ans, ci Égypte lay amee tournoi bi. Sénégal nag ëllëg lay daal di dugg ci bi la jongante bu 3 heures jotee ci ngoon, war cee daje ak Centrafrique. Équipe bi nga xamante ni ñooy waa Sénégal, ñoom nag ñoom ñoo mujj gagné nag lii di trophée bi ci biir compétition. Tax seen entraîneur ni li wér te wóor mooy ñoom am nañu pas-pas ak dogu nag ngir daal di def compétition bu mucc ayib foofee ca Égypte. Moom Serigne Saliou Dia la ñuy teewlu ci conférence de presse d'avant match bi nga xamante ni jot na ko amal ni ki tey.
Am nañ mbégte nekk fii, am nañ mbégte ñëw représenter suñu dëkk fii. Mission lañ am, drapeau national la ñu yor. Donc match bu ñu war a jouer, dañ ko war a jouer ak fulla ak fayda, li nga xam valeur li nga xam moom mooy moo ñu fi andi, valeur jom, fulla, fit, fayda yooyu. Donc c'est important que encore une fois que match bu mu mën a nekk rek, ñu wone ko, xale yi wone ko, voilà, wone que ni encore une fois mën nañu reprocher tout à un joueur de l'équipe nationale sauf attitude. Donc match boo xam ni on va le prendre avec beaucoup de sérieux, beaucoup d'humilité, parce que amatul léegi équipe bu ndaw biir Afrique. Donc équipe yi ñëw fii dañu mérité nekk fii. Donc ça veut dire qu'il va falloir que ñun ñu pare pour xeex, pare pour rey suñu bopp, pare pour liggéey, pour mën a génn ci match yi, parce que defe naa c'est le match le plus important de notre vie fi mu ne nii, parce que moo ñuy installé à jamais dans la compétition. Mais pour bu difficile, hein, dans la mesure où d'abord il y a plus de petites équipes en Afrique. Donc boo xoolee léegi équipe yi ñu ngi progressé. Deuxième mooy Congo bi ñu ci boolee, il y a un mois et demi on a joué alors qu'on a premier poule yi nekk ñoon ensemble, là on joue ensemble. Ghana, il y a un an et demi, moins d'un an et demi, joué nañ benn demi-finale au Ghana ci Jeux Africains de la francophonie, excuse-moi. Voilà, Centrafrique lañ ci xamul. Et comme ni ma waxee, Centrafrique, c'est une équipe qui est en train de progresser, ñu ngi def ay jéego, voilà, pour nekk ci gotha football africain bi. Donc ça veut dire foot bu jafe la, foot boo xam ne il va falloir que ñun ñu nekk ñun, que ñu mën a faire preuve de beaucoup de résilience, donc def beaucoup d'efforts pour génn à bout de cette poule.
Ba tey ci football bi la yoon, ci ñi nga xamante ni ñoo nekk ci tefes gi, Coupe du monde bay am ca îles Seychelles. Sénégal moom it ëllëg lay daal di dugg ci compétition bi bu 3 4h30 jotee ci ngoon. Mu doon jogante boo xamante ne war na dox diggante Sénégal ak Espagne. Waa gànnaar yi ñoom tey jii nag la ñu daal di dugg ci bile compétition, muy guléet nag ci ñoom ñuy bokk ci Coupe du monde beach soccer. Waaye dañoo daal di mujj lajj nag ci seen match bu njëkk doxoon seen digganteeg waa Iran, ndax Iran moo daal di mujj gagné 5 but ci 4. Mu doon nag jongante boo xamante ne nii am na lu bëri lu mu jàngal nag ñoom équipe bu gànnaar bi, seeni joueur ak entraîneur bi. Gannaaw njeexitalu boobu lekk jongante, sunu ndaw foofee ca îles Seychelles di Soda Thiam jot na daje ak ñoom.
Ci joŋanteem gu njëkk jëm ci Coupe du monde beach soccer, Mauritanie mi doog a yegsi dund na ko ak émotion bu bëri, bu ñu sukkandikoo ci El Hadj Thierno Niang.
Dès l'hymne national ci wàllu boppam sentir nañu loo xamante ni mosuñu ko sentir, feeñee ci biir match bi, parce que premier douze bi ci wàllu boppam, tellement que dañoo respecté gars yi, loolu la tax. Mais à partir de deuxième douze ci leen duggee nag ci mondial bi dëgg.
Comme ni mu ko waxee, feeñoon na ci match bi ba tax na Iran di équipe boo xamante ni kenn du ko présenté ci beach soccer daal di leen di jiital. Abdel Aziz Diop di ko firndeel.
Équipe bu mag la, suñu première participation aussi, c'est normal am nañ défaite. Loolu bokk na si parce que dès le premier douze dañ taxaw di leen xaar, parce que ñoom pour seen jeu jéem, il faut que ngay arrière bañ di def ay pressing. Mais après loolu, deuxième douze ñu commencé xam seen jeu, la troisième douze ñu ñëw seen kaw boom. Malheureusement la fin ñu mënee ñu 5-4.
Mauritanie nag ba muy jongante mi ngi doom taw. Loolu itam El Hadj Thierno Niang jàpp ni bokk na ci li leen indil ay jafe-jafe.
Musuñu jouer si terrain bu tooyee nii. Démb dafa taw trois fois. Ñun suñu football dafa basé wu ci conduite de balle ci kaw suuf si, te terrain bu tooyoo mun na def conduite de balle ay yëkkati ay kii. Ñun suñu loolu du suñu football. Loolu moo leen gën a yàqal tey. Bu tawlu woon ñii ñu ànd ak ñoom, parce que dem na ay équipe ñu leen gën a ay, dóor nañ leen, dóor nañ Espagne, Haïti. Terrain moo tooy, du excuse gaa, mais tamit ñun musuñu jouer si terrain bu tooy.
Gannaaw Iran nag, Mauritanie dina amal ñaareelu jonganteem ci beneen équipe boo xamante ni ku ñu ràññee la ci beach soccer, di Portugal mi nga xamante ni sax tey jii dafa daal di wane boppam gannaaw ba mu daanee Paraguay 11 buts à 9. Guatemala moom it Japon daf ko daal di daan 6-2. Dëkk bi dalal di Seychelles moom it ñàkk ci kanamu Biélorussie mi ko daan 6-3. Mu mel ni kon équipe yi di doog a amal Coupe du monde amuñu dugg si gu rafet ci édition gile. Mu ne woon Soda Thiam fii ci Victoria, Seychelles, ngir Radio Futurs Médias.
Waaw Kumba, soxna Soda Thiam, ñu daal di dem ca bitim réew, wax ci demi-finale aller Europa League. Manchester United daal di gagné nag pàcc bu njëkk bi doon dox ci digganteem ak Athletic Bilbao ca Espagne la woon. 3 bal ci dara la doomi Angleterre yi dóor waa Espagne yi. Wax ni Athletic Bilbao match boobee daanaka ñu ngi ko fubalee ci à 10, ndax ci ca 35e minute dañu daal di rouge seen benn joueur. Tottenham bu Pape Matar Sarr ñoom it dañ daal di gagné ci kanamu Bodo Glimt 3-1. Ñu daal di wax ba tey ci demi-finale ca biti réew bi la yoon UEFA Conference League, Chelsea bu Nicolas Jackson daal di dóor Djurgården di équipe bu nekk ca Suède 4-1. Nicolas.
Jackson daal dinay participer ci xew mi ndax dugal na ñaari but, mu doon doublé ci moom international sénégalais bi. Ci beneen ko demi-finale boobee aju ba tey ci Conférence League bu UEFA, Betis Séville ca Espagne moom daa daal di dóor Fiorentina 2 bal ci 1. Ñu jeexal ak mise à jour, maanaam dabu bu calendrier bu championnat bu Angleterre. Fanweeru bëccëg ak ñeent bi, Nottingham daal di nërmeelu ci kanamu Brentford 2 bal ci 0. Makumba Bey.
Nottingham.
Mu ngoog, Nottingham. Yow anglais nga def.
Tour du web bi, ñu ànd ci ak Serigne Saliou Seck.
Jërë ngeen jëf. Tàmbale tour du web bile ak njombe bile ñu nemmeeku. IGFM di ñuy xamal ne benn étudiante moom la ñu daal di fekk mu ñàkk bakkanam fi nga xamante ne foofu la dëkkoon ci néegam. Mu ngi tudd woon Sadiala Mbalo, étudiante bu nekkoon deuxième année ci département d'anglais. Bu ñu sukkandikoo ci site bi ba tey, moom mu ngi soqeeko Saare Demba Mbalo ci commune bu Saare Bidji, diwaanu Kolda. Ba tey ci xibaar yi nga xamante ne IGFM jotee na ko ci njabootam, étudiante bile dëkkoon cité Comico bu Ouakam fii ci Ndakaaru, xamaluñ ko woon benn feebar ci yaramam. Moom nag, ba tey ci xibaar yi nga xamante ni ñoo ngi tukkee ci réseaux sociaux yi, niw Sadio Mballo yóbbu nañ ko fi nga xamante ni moom moo di hôpital Abass Ndao, ginnaaw bi nga xamee ne ñi di waa gendarmerie bu Ouakam def nañ constat bi. Autopsie bi nag ñoo ngi koy waajal ngir gën a xam, ba tey bu ñu sukkandikoo ci IGFM, ngir gën a xam yan anam la kii di étudiante bile génne àdduna. Jamono joojule ba tey, Presse Afrique di ñuy wax beneen jéye bu nga xamante ne mu ngi am ci diwaanu Saint-Louis, commune bu Gandon. Benn xale bu jigéen booy atam tollul 10 moom moo daal di daanu, ñàkk bakkanam ginnaaw bi mu daanoo kon ci raay bi, pont ferroviaire bu Leybar. Xale bi nag mu ngi doon wàcc école coranikam. Wax ci leneen ak te ay sites yu bëri gontoo ko tey, muy signature tripartite pacte de stabilité. Loolee nag, gouvernement, mbootaayu liggéeykat ak employeur ñoom ñoo daal di xaatim benn pacte de stabilité bu nga xamante ne d'accord nañ ne fileek diir danañ fexe ba dëkk bi bañ a yëngu. Mu doon événement bu nga xamante ne nag ay média en ligne yu bëri ñëwaat nañ ci ak discours yi nga xamante ne jëf nañ ko fa yëkkati, muy IGFM, Presse Afrique, Sénégal. Ñoom ñëpp jëlaat nañ discours bi di président Bassirou Diomaye Faye, déglu bu baax a baax itam ñi nga xamante ne ñoom ñoo di kon ñi yore syndicat yi. Sénégal dañuy xamal ne président de la République engagé na ay réformes yu xóot a xóot yu nga xamante ne nag dina mën a tax ñu respecté lii di ak ak yelleefu liggéeykat yi. Dem ba ci bitim réew, xibaaru bitim réew kon, Israël. Foofee nag, bu ñu sukkandikoo ci Presse Afrique, ay daa yu doy waar ñoom ñoo ko sonal ba ñu ngi menacé bu baax a baax ville bi di Jérusalem. Kilifa yi nag ñoom dañu wax ñenn ñi fa dëkk ñu daal di génn réew ma ngir moytu jéyo bi. Tour du web jeex na, mbokk yi, ba ëllëg incha Allah.